Waaw, lu ma gën a metti sama àdduna mooy kaawu dibiteri Falaye Balde bi. Waaw, dafa am suma benn nit bu ñuy wax Pa Idi. Mooy kooku di jàppale Ama Baldé. Mu doon toog suma dibiteri, nekk xale bu ndaw. Ma ko doon jàppale ba Yàlla def mu dem Europe. Yëkkati alal bu bëri jox ma, ma tijji ko 2 millions et quelque, 2 millions 500, ma ubbi ko dibiteri Fallaye bi. Waaw, sama ñaari rakk nag reyante fa ba kenn ki bakkanam des fa. Muy Hamidou, ma koy ñaanal, muy jour combat Modou Lo Balla Gaye bu njëkk ba. Loolu day image boo xam ne duma ko fàtte mukk sama aduna. Muy ñaari xarit lañu. Kenn ki sama apprenti la, kenn ki sama rakk la. Waaw.
La ma waraloon ñu xeex?
Non, histoire la rek, histoire xam nga rek ñu doon bale kii werante la, booy bi di bale werante. Loolu daal xam naa ni du dañ sama xol bi. Loolu daal xam naa ne bokk na si loo xamante ne tey te dibiteri boobu noonu tey jur na lu bëri ba nga xamante ne tey suma rakk yëpp tey demal nañu seen bopp. Nga xamante ne tey ñoo ci muy Bayla muy Aliou. Si dibit xaalis boobu ci dibiteri boobu la génnee. Te xam nga suma nit boobu loolu noonu day dem nga xam ne bu ma ñëwee marché Sabanel xool place bi rek, waaw, day am lu bëri lu jóge ci man. Waaw.
Place bi mi ngi dund ba léegi?
Non, place bi jaay naa ko ba léegi, def nañ ko leneen. Loolu daal xam naa ne loolu laa xam daal loo xamante, mais lépp lu ma nit mun musa def musuma metti, mais loolu daal bokk na ci lu ma gën a metti.
Lu la gën a metti.
Waaw, muy suma rakk boo xamante ne tey sama rakk ju baax la woon, muy Hamidou. Waaw, ki def loolu tamit muy ñoom ñaar ñëpp koo xam ne ñoom ñaar amul kenn kuñ ci mus a àtte xeex. Waaw, kenn ki nag Yàlla def na mu génn ba dem na États-Unis, muy gool. Waaye Hamidou moom dama koy ñaanal, xam nga, di ko di masaw famille yëpp. Waaw. Loolu daal bokk na.
Kenn ki moo génn àdduna, kenn ki moom mi ngi fa.
Waaw, moom téye woon nañ ko.
Waaw.
Téye woon nañ ko ba Yàlla def mu génn ba tëdd ci 10 ans xaw ma 8 ans ba mu génn ba Yàlla def nu mu tukkee daal. Yàlla yóbbu ko Amérique. Mais daal loolu dekk na image boo xamante ne si Pikine.
Buy revenir sa bopp.
Voilà, waaw, loo xam ne du ma ko fàtte mukk. Waaw, du ma ko fàtte mukk.
Période combat Modou Lo ak Ama Baldé. Demoon nga sax bay génn di wax, di défendre sa couleur dëkk. Di demoon nga sax bay wax ak waa Parcelles ay kàddu yu yéeme.
Non, loolu yëpp jaay, non, doguma la, non, loolu yëpp.
Waaw, mais yooyu noonu boo koy xalaataat doo amul dara loo ci rëccu.
Non.
Est-ce que mbëri jaroon nañ ko bi ngay?
Non, si jaroon nañ ko, si jaroon nañ ko, parce que dama ko doon def comme Pikinois rek. Te bi mu jeexee ñëpp gis nañu ni bi combat bi jeexee rek, ñëpp gis nañu ni Modou Lo defandoog Ama Baldé ci digg géew bi. Dégg nga, tey ñi ma ci doon waxal ñoom ñëpp bu ñu dajee arène nationale jàmm la ñuy sekk. Làmb la woon bu ñu doon jaay. Xam nga, pour nit ñi autorité Pikine yi gën a mun a nit ñi gën a sentir làmb ji, mun see jàppale Ama Baldé, waa Parcelles yi jàppale ci Modou Lo. Waaw, loolu rek la woon. Waaw.
Ok.
Waaw, loolu kese la woon.
Am na solo mbokk yi, ñu tëjji ligne bi 77 114 48 67 lës boo ko mënee tëjji rek incha allah bu ko defee.